وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى. والصلاة والسلام على رسول الله القائل: أنا أول الناس خروجا إذا بعثت، وأنا خطيب إذا وفدت، وأنا مبشر إذا يعي لواء الحمد بيدي، وأنا أكرم والد آدم على ربي ولا فخر. ورضي الله عن شيخنا أحمد التجاني القائل: ولو أنك يا أخي سلكت على يد شيخ من أهل الله عز وجل لأوصلك إلى حضرة رسول الحق تعالى. ورضي الله عن شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس الكولخ القائل: فمن لي بتبليغ السلام إلى النقا، ويا جسم ما أدنى ويا دم ما أجرى. أمين طلب بسد الملائكة راجلا قبل الثناء وزيادة والحسنى، كلامي وأنفاسي والجنس واللحلم تعين بأنباء أني إلى اللقيا. وقال أيضا: خيال السرى أم حل طيبة كولخ سممت أريد الهاسم فكل. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di am contentement bu rëy ngir lan daje waaye buñ dajee fii te lenn waralu ko lu dul xeeñtu xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag ñu ngi jiital kàddu gi, di jiital nuyoo bi suñu sëriñ, suñu sang Mawlana sang Aboubacry Barhamu Ndiaye, di ko nuyu bu baax, di ko ñaanal si làmmiñu jaam mu yàgg fi lool ànd ak wér. Ginnaaw bi ñu nuyu al muqaddam Mame Cheikh Touré Hikma si laaya biir gi muy laaya biir nit ñi, dëgg-dëgg ñu ko ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla sant yaay teg ko loxo ba faw. Ala kulli xaal, ñëwati leen si weeru yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko ñëpp xamee. Waaye ñun dañuy sant Yàlla ndax mosuñ dëgg si weeru yonent bi, ndax yonentu Yàlla Muhammad weer yëpp ay weeram ne, ndax ñun chaque jour rek ñu ngi waxtaanee ay mbirum, te loolu dëgg-dëgg Alquran mooy ko digal. Alquran mooy wax ne bu leen Yàlla defalee xéwal ne ko sant ko waxtaanee. Xéwal nag bi gën a rëy si xéwal yi mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te ala kulli xaal ñun nag ñu ngi ànd ak moom si melokaanam, si turam ak jëmmam yëpp, ñu ngi ànd ak yonent bi. Te loolu ku ñu ko may mooy ànd bi ànd ak Baay Ñas mi nga xam ne moom moo tàggat yonent yi. Day mel ni booy xool seen diggante, Baay dafa ñëw fekk ñëpp wuy ndonte Baay Ñas nag feeñ si zahir nekk xale, ñëw juddu 1975 si zahir bi xale la, mu mujjee ñëw si sëriñ si. Waaye bi mu ñëwee vérifié moo leen di gars yi tagg, Baay daal xam na ne nag léegi dafa mel ni gars yi dañuy nelaw, mu ne addabtu lazi du ma jël boobu saa muy mat Muhammad laa jël fasaar lazi laa ko alamin naa. Baay ne mabbu naa mboolem tàggkat yi ñu doon tagg. Baay maa vérifié seen wax, mu mel ni dañuy nelaw bay gént. Maam seen nee na boo géntee yor xaalis ay milliards bu yeewu, boo yeewu mu ne. Baay nag nee na damaa vérifié gars yi seen tagg, mel ni kuy nelaw bay gént. Léegi nag ñu xool Baay moom ak gars yi ni ñu mel. Baay wur ko kullal maa ngi qadral ahidrik maa ngi ko sabqi yusuf. Baay sama diggante tàggkat yi dafa mel ñoom bu ñuy xool sama diggante ñoom lef lef muñ ma jot, muñ jot man sama lef. Baay man Baay ñëpp xam ne man Baay man la fa sabqi Yusuf. Baay dëggal leen man Baay man la. Mu ne fa bayni wa bayna maa salaam, sama diggante tàggkat yi ay àll hectare ko dox waxu yoo xam ne kenn mënu ko compter. Kon Baay diggante ba tàggkat yonent yi daa mel ni ay hectares yu yàlla ko, ndax moom ni mu mel fu mu taggee yonent ak gaa yi benn. Mu ne mu xool daal moom ak yonent bi xaal si xaal yi daal kenn koo xaal. Mu ne xaali ma ala Mustafa laa xaqa la yudriku sala ila alayhi mudriku. Ne sama xaal ak xaal yonent bi xel mënu ko daj, xel mënu ko daj. Kon ku mel noonu bu ñëwee si àdduna bi dañ ko war a jox doom. Bàyyi seen xaalam bi kenn mënu wéy yonent bi kenn. Man kottu dong rek man ko war a wéy. Mu ne xallili bi madhihi wanzuri nazrul madhi ani nazrul maghani.
عليه بمدحه وانصره نصر الأمين نصر المقال.
Baay Ñas nee na Woykat yëpp dañoo war a tàntal mboolem ak bi ay bâche, takk mboolem haut-parleur yi, gars yi toog si chaise, jox ma micro ma téye woy, su ma woyee gars yi baax. Lii la woy di firi. Bàyyi da ngeen ba ma tagg ba pare ngeen def sama tagg yi tasaare, man naay sikar ngeen baax, ndax dëgg dëgg nag alaa kulli ki jur doom nag gën si yey doom ji fi mu juddoo mooy kër baay. Yéen Yàlla sallallahu alayhi wasallam fi mu juddoo mooy kër baay. Bàyyi mooy Muhammadul Homdati Muhammadul Wazari ana tubay ni wam ni musammaw.
محمد العمدتي محمد الولي أنا تبيني وابني مسماه.
Muhammadul Homdati kan la? Mooy bàyyi yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam. Muhammadul Wazari mooy yaayam. Ana tufayli mooy amu bi ko amu nag, waaye wam ni bu juddoo musamma Muhammad laa ko tuddee. Kon nekkee doom bu ko jur nag gën see yee nit nag waane waane boo xam ne ñi nga toog këram di ngénte doomu jàmbur, toog sa kër di ngénte doomu jàmbur, loolu xam nga si la waa waane fa la yem. Doom yoo xam ne moo am ak jooju demoo si ngénte toog sa kër naan koy ngénte, da ngaa waane rek. Bàyyi tamit li leen war na mooy ngeen jël sama tagg yi tasaare. Bàyyi xalli bi mari bi xoppari tasdari, loolu bàyyi wax. Bàyyi seen nag li war si yéen nag mooy ngeen jël kado yi, médaille yi, ràngal ma ko, ràngal ma trophée yi, ndax man bàyyi maa raw, bàyyi sa maa raw mboolem tagg yonent bi. Kon li war mooy nga jël médaille solal ma ko, ràngal ma ko. Léegi nag kan mooy yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam? Léeg-léeg dégg naa laaj sama sëriñ rek tagg yonent bi ba mu nekkee leer rek, ba mu jaaree fii ak ba mu nekkee ngelaw ak ba mu nekk nit, ba mu dee ba suulee. Yow xamal sa sëriñ wax, waaye xamul bàyyi wax. Bàyyi balaa yonent nekk jëmm nii da ko bàyyi commencé wuy. Bàyyi dafa xool leeram bi te bàyyi ma leer yonent sallallahu alayhi wasallam day fàttali ay pàcc yu bëri bëri bëri.
Allahu akbar.
Yuzakkiruni barru wa milu maghaliya haqiqan wasara wal naqa wal hawariya waaye xaxabtu bil kursi wal ay kulluhum ruqudun azimu musirat sawariya saqallahu min tilkal musil maraya tawakkala mu dal kufri mahiya. Bàyyi yuzakkiruni barru wa milu maghaliya, melax boo xam ne tay man bàyyi day fàttali mboolem pàkk yi, mboolem koñ koñ mooy lan? Xaqiqa quartier si quartier Yàlla yi, wasa quartier si quartier Yàlla yi, wa naqa quartier si quartier Yàlla wal xawaariya. Waa léegi nag ban melax mooy dóor mu nga mën a leeral pàkk yi, fàttali pàkk ñeenti pàkk yi, ban melax? Sanga barxaam ne am na melax boo xam ne tëll mboolem xaqaayiq yi day leer nañ. Kon melax googu nag alaa kulli haal muy xadara boo xam ne arda naqtar uhaala, xadara boo xam ne tànk mosu ko laal, boobu nag tay nga gis xaqaayiq. Xool nag bàyyi taxaw ne xaxabtu lum bil kuusi, man bàyyi may taxaw kuusi waxay kulluhum ruquud, mboolem kàtt yaa ngi nelaw. Bàyyi azimu musalaat sawariya fuy kuus nag léegi kuus mooy fi nga xam ne fa la bàyyi taxawul leen mboolem mbir yi, foofu kuus foofu ku la xool dara génnul, zaatu xamante jël dara génnul foofu, laa simatan wala isman wala xilaafan wala ay wala ay. Kon bàyyi ma taxaw kuus yi taxaw awul xilaaf, mboolem kàtt yaa ngi nelaw si biiram. Waaye bàyyi am na rek benn niir yu xool niir yi taw ko romb nag niir yëpp fu ñu jëm mooy xadara baqaay. Kon ma ne leer boobu ko bàyyi toppee moo yàgg. Bàyyi dafa jàngal leer gi da ne nuuruhu awwalil wujud wujudan fa huwa asli usuli wal anjaali. Te xoolal wax ji nag balaa bàyyi ko wax, yonent sallallahu alayhi wasallam mooy jàngale wax ci bàyyi récupéré ko def ko si benn béy. Xam nga yonent daa toog benn bés rek, Jaabir na ko yonent bi la la Yàlla ñu amal balaa mu amal dara. Yonent na ko Jaabir, Allahu taala xalaqa qabla ashya'i mutlaqi nuuri fa ja'ala nuuri yadrubu kuta xisaab taala. Ne ko leer gi balaa Yàlla amal kenn sa leer yi dañuy taxawal mu bàyyi ko mu wóor mu ko neex nag mu wane ko fii saa yi wax lawhun wala qalamun wala jannatun wala naaru wala malaku wala samaa wala ardu wala samsun wala qamar wala jinni wala insi. Gis nga sang barxaam moo ñàkk si diine ji. Xadis bi gaa yi yàgg ko jàng waaye yëpp bàyyi ko. Nee na leer gi nekk na fi avant ba fi nekkee fukk mbir ak benn yi ma lim ni amul, mooy law wala qalamun wala jannatu wala naaru wala malaku wala samaa wala ardun wala samsun wala qamarun wala jinni wala insi. Lii mooy nag luy leer gi ak maqaam yi yëpp lan la. Sang bi nee na boo ne bismillah rek xam nga boo ko jox Allah gën si biiram nekkoon fi balaa Rahman ba war dara am. Allah fekkoon ne foofu Rahman génn ba war dara taxaw génn ko. Waaye nag xoolal Yàlla bu fi jàngale léegi falama arada Allahu azza wa jalla xasama zalika nuur arba ajza. Ne Yàlla ba mu ne amal léegi si la xaaj léegi ñeenti xaaj. Ne faqal na ci awal mooy lan? Allah alxalam la ñu ko wax. Mu ne ba mu njëkkee bind xaaj ñu ko bind si xalima wa mina saani allahu wa mina saalis alxarsh. Yàlla xaaj leer gi, xaaj bi njëkk mu bind si lan? Xalima gi. Ñaareel xaaj bi bind si lan? Aliwa gi.
Fa laa koy bàyyi. Xoolal su ma xas ma rabia arbaa ajza, ñeenteelu xaaj mu xaaj ñeenti xaaj. Fa xalaq min awul mu bis lan mu ne xamatu as malaaka yi nga xam ne ñooy ay xaras lu mu ne saani mu al kursi lu mu ne saani bàyyi xel malaaka. Xam nga yow mu xam Yàlla, xam nga yeneen masaay yi nga xam ne mën a jàngale fii banaa ko foofu.
La ilaha illallah.
Su ma xas ma gis rabia arbaatul ajza, mu xaaj ñeenteelu xaaj bi ñeenti xaaj. Fa xalaq min awul mu ne asmawaat bu mu ne ardi bu mu ne saani al aradi bu mu ne saalis al jannatu wa naar. Yow mu xam Yàlla rek, yow jógee nga asal, jógee nga boobu daa nga war ci wilaaya xanaa wala kon xilaaf bi bu taxawee rek mooy suma xas ma rabia arbaatul ajza, ñeenteelu xaaj bi mu xaaj si ñeenti xaaj.
Waaw, dëgg la kay.
Fa xalaq min awul mu nuuru absaari mu'min wa min asaani mu nuuru qulubi boo maarifa billah wa min asaalis nuuru tawhid laa ilaaha illa Muhammad nuuru insiin boo tawhid laa ilaaha illa Muhammad rasulullah. Xoolal léegi fi ñu jaar yëpp, bàyyi récupéré léegi naa ko nuuruhu awwalil wujud wa kitab foofu asli usul wal anjaal.
نور أول الوجود للوجودات وهو أصل الأصول والأنجال.
Ala kulli xaal ñun jamono bii dañuy xeeñu xeetu yonent bi te bàyyi si la wax bàyyi na xayaalu sara am xala Tayba te kaw la ndax jeneer wala kaw la wàcc Tayba bàyyi sama ay jël haasi bi xeetu Muhammad may xeeñ fa uriqu si woon ko.
Waaw.
Kon jamono bi li ñu war mooy takk ay rajo si wal xeetu yonent bi, bàyyi xeetu yonent bi may xeeñ nañ ko siwal te ñëpp la war nag, ñëpp la war. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.